Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Société, dal leen ak jàmm. Kaw teef bi nga xam ne nii ak lu ñëpp di naqaru moo xew fële sa Bambilor. Lu doy waar li nga xam ne nii gëjoon nañu ko gis suñ société, waaye comme ni ngi wax ba léegi rek, à chaque fois fu ndox doon taa ba léegi boo fa demee fekk fa ay tepp-tepp. Gannaaw problème wujju yi nga xam ne nii mooy tas kër yu bëri, fu mu toll nii benn góor amatul fit takk aawa wala ñaareel parce que lii la siy daw. Li xaw fële sa Bambilor mu doon loo xam ne nii lu ñaaw la ci diggante kii di Astu ak Seynabou. Seynabou nekk aawa, Astu nekk ñaareel. Gannaaw bañ amee ay problème moom ak boroom këram kii di Astu, mu yaakaar ni lépp pour xew seen digganteem ak kii di boroom këram Seynabou moo ko teg. Ci ginnaaw sa mu daal di génn kër ga, kër conjugal gi depuis 4 jours. Waaye ba 4 fan yooyu weesoo la kii di Astou Fall daal di dikk siwaat ci biir kër gi. Ñëpp yaakaar ne indi na jàmm ak salaam, ndekete boobu dafa ñëwoon pour àggali wala ambition bi nga xam ne nii moo ko indi woon ci kër ga, vengeance la doon. Astou Fall gannaaw ba ñëpp toogee daal di teg boolu añ bi di añ, concentré aussi, 15 heures moo jot ci waxtu yooyu bu ñu jàppee ci information yi ñu jot, ci la Astou Fall daal di dugg ci biir néegam ne leen maa ngi ñëw. Ñëpp yaakaar ni maanaam moom dafa dem pour xool doomam, ndekete ndox mu tàng la tegoo ci biir gazam di xaar pour mu bax. Gannaaw ba loolu yëpp passé, mu daal di jóg, daal di dugg ci biir néegam, jël bool bi nga xam ne nii moom moo defoon maanaam ndox mu tàng bi, jëbali ko ci kii di aawo bi di Seynabou Faye, daal di koy sotti ak ndox mi nu mu tàngee loolu yëpp. Gars yi commencé yuuxu, ñëpp commencé, kenn xamatul foo nekk. Ndekete boobu moom kii di Astou Fall pareegul, maanaam juble na sa biir néeg ba fekk kii di doomu Seynabou, benn liir bu tooy xepp bi nga xam ne nii amagul sax un an, mu daal di jël ndox mu tàng bi desoon daal di koy sotti si liir boobule. Fu mu toll nii nag kii ni di Astou Fall, gendarmerie teg na ko loxo, waaye kii di Seynabou Faye ak doomam ju góor jiile ñoom tamit ñoo ngi ci état bu critique bi nga xam ne nii kenn xamul fu mu toll nii ndax seen bakkan des wala du des. Mu doon li nga xam ne nii kaw teef la lu ñëpp di naqarlu. Fu mu toll nii nag ñëpp moom lañuy waxtaanee gannaaw bu mu amee depuis keroog mu tombé woon le 24 août bi passé fële sa Bambilor. Mu doon li nga xam ne nii lu doy waar la. Ñu bëri yaakaaroon ni problème de wujju dina wàññeeku lu bëri bëri Sénégal, waaye bu mel ni comme ni ko waxoon sànq rek, ba léegi ndox fu mu doon taa ba léegi am na ay pepp pepp. Moom nag kii di Astou Fall, problème bi yëpp dafa jàpp ni maanaam Seynabou Faye mi moo indi problème si diggante moom ak borom këram. Looloo ko naqari bu daa boobu mu daal di jël def acte bu ñaaw bi nga xam ne nii soode lañ koy wax, tàngal ndox bu mu tàng daal di koy sotti kii di wujjam muy aawo bi di Seynabou Faye ak kii di doomam bi nga xam ne nii tollagu sax si benn at. Mbokk internet yu Wassare Société, ni la indi leen tey si benn kaw teef bi nga xam ne xewoon na fee sa Bambilor. Den jox dig daje ba ëllëg incha Allah.